Màggal Touba 2020, li ko dalee premier safar ba 18 safar, Suñugal 24 ubbil na leen ay buntam, ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. Moo xam nga bëgg publicité, bëgg fësal li ngay jaay, pub di reportage, bannière, ba ci élément yi nga yor te bëgguñu jàllale ko, mën ngeen ñu woo ci 78 140 56 56 wala ngeen envoyé ko ci mail sur infosunugal@gmail.com. Bu ko defee, àdduna bi yépp dinañ ci jot, ndax Suñugal 24 yéen la fi nekkal. Kon boog dañ leen di ñaanal màggalub jàmm.
Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ak di safoo Sunugal 24, amati nañ mbégte ak kontante ànd ak yéen ci seen émission bii di Fii lay xewee. Fii lay xewee nag, comme ni mu koy xee saa su nekk, émission la boo xamante dina leen indi xew-xew bu société bi yépp. Tey nag ñu indi leen thème bu doy waar, muy gisaane, am ñu ko jàppee njabar. Waaye nag mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci suñu société bi, muy jur loo xamante ni kenn mënul comprendre. Waaye wéetuma benn yoon ci sama plateau bi, comme chaque jour rek maa ngi ci ànd ak oustaz Thioune ak kii di Moustapha Mbaye, journaliste. Da ci noonu damay bàyyi oustaz nuyoo ak mbokk internet yi seetaan Sunugal 24. Oustaz, nuyu nañ la.
Aouzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay sayyidil wujud salawaatullahi wasalaamu alayhi. Soxna Maam Jaara, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay, macha Allah. Moustapha Mbaye, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, soxna Jaara, di am mbégte rek à chaque fois di feggoo ak yow ci plateau bi, di ci ànd ak oustaz. Ñu yaakaar ne lépp lu ñu fi waxtaanee dina am njëriñ ba ñëpp ñuy suivre daal di ci jëlee ay njëriñ.
Merci beaucoup. Alors tey ñuy waxtaanee gisaane, ñuy jàpp que ni njabar, mu nekk mbir mu doy waar. Oustaz, bu ñu doon tënkal gisaane mooy lan, ci lan la ci diina wax?
Jërëjëf Maam Jaara, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am kontante ak mbégte ci question bi nga posé nii, te mooy gisaane. Mbirum gisaane nag dafa nekk Sénégal, dafa nekk réew moo xam ne lu bari nit ñi xàmmewuñ ko. Ma ñëwal li ci xeet yi nga xam ne moo am ci biir sëriñ yi nga xam ne ni ñooy ñaan. Dafa am lu ñuy wax al istiqaara, am lu ñuy wax istixbaar, am lu ñuy wax al xat, am lu ñuy wax xelmul xisaab ak al kahana. Yeneen yaa ngi ñëw. Istixaara mooy sunna, moom mooy loo xam ne wér na te ñëpp dëppoo nañ ci, amul benn borom xam-xam boo xam ne contesté na ko. Istixaara nag mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Li muy tekki ci olof pour nit ñi xam ko mooy tànnaloo Yàlla. Mais da ngay gis ku dem ci sëriñ ne ko defal ma istixaar, te fekk istixaar kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp, kenn mënu ko defal kenn. Nit ki lim la mën a defal mooy lu ñuy wax al istixbaar, mooy informé wu. Ñaari baat yi dañoo xaw a jegewante, mais bokkuñ lu ñuy firi.
Su ma déggee bu baax ci sa wax, dafa mel ni lii di gisaane ak lii di listixaar wute nañu, am nañu différence bu mag.
Waaw, yegseeguma ci sax gisaane bi. Am na lu ñuy wax alxat. Xat bu ñu ko waxee mooy ramlu, mooy tomb, mooy ñi nga xam ne bu ñuy seet dañuy seete ci suuf, def ay tomb nii, génne ay bët. Am na ñoo xam ne dañ koy tomb ci këyit, génne ay turo, wàccee ay bët, daal di génne la, wax la sarax bi, wax la li nga xam ne ni mooy information bi. Am na ilmul xisaab. Ilmul xisaab mooy dañuy jël sa tur, par exemple tey ki nga xam ne Sàmba bëgg Maam Jaara wala mu bëgg Xadi wala mu bëgg Faatu, mu daal di jël turam ak turu yaayam, jël turu ndaw si ak turu yaayam, jox ko benn sëriñ, mu daal di xisaab ko, calculer ko, mu génnee ay lim. Lim yooyu ñu dem ci téere ba ñuy seetee, xool ko, mu wax leen ndax sëy bi baax na wala baaxul. Loolu mu ngi tuddee xelmul xisaab. Am na lu ñuy tuddee al kahana. Kahana nag mooy njabar piir. Loolu mooy lu mel ni ki pettaaw yi ak yu mel noonu.
Sànq laaj naa la benn question na la ndax gisaane ak listixaar wute nañu, nga ne ma kii àggagoo ci, mais dafa mel ni su ma déggee sax bu baax, lii di gisaane ak listixaar wute nañu bu baax.
Dëgg la.
Waaye mais nag lii di listixaar ak njabar ñooyam benn la.
Listixaar ak njabar du benn, parce que njabar ci domaine ñaan la dem, da nga dem ci ñaan lu ji. Mais istixaar nag, njabar nag moom, gisaane kon ci mbirum jéem a xam information la.
Njabar bi nag mooy nga dem ci sëriñ bi ne ko defal ma nangam. Par exemple nga ne ko defal ma oustaz place ba mu nekk fee ci Sunugal 24, ma remplacer ko. Su ko defee mu am ñaan gum la ñaanal goo xam ne du sukkandiku ci alxuraan, du sukkandiku ci sunna, mais dafa am ay mbir yu muy composé yoo xam ne nii l'islam gërëmut ko ba man ma jógee ci place bi. Loolu mooy njabar.
Moustapha, ñu seetlu que ni lii di comme ni ko oustaz waxee rek ci wàllum gisaane ak njabar, listixaar rek la ci Yàlla nangu, la ci diine l'islam nangu, te ñu gis que ni léegi société bi dañoo jox bopp trop lii di gisaane yi. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, d'abord loolu pour ñu indi si tuuti ay explication si suñu xam-xam bu gàtt, dañ koy doore ci xam nga dañoo nekk ci ay sociétés yoo xamante ne laataa l'islam doon fi ñëw dafa am lu fi nekkoon. Mooy animisme la fi nekkoon, ay pratiques animistes yoo xamante ne ba léegi bàyyiwuñu, ba léegi ñu ngi wëy di jëflante ak moom. Loolu nag moo ñu topp ba tey ji, moo waral diine gi dafa dem benn moment sax li nga xamante ne mooy aada dafa am doole bu baax a baax ci kaw diine gi, parce que da loo xam ne ni daf ko gëm, dafa ànd ak moom, dafa taq ci moom, du neex nga taqalikoo ak moom. Bëri na ñoo xam ne sax dañ naan dañoo gëm Yàlla bu baax a baax, mais boo xoolee ba ci biir am na yu ñuy def yoo xamante ne Yàlla santaane ko. Dinañ dem def yenn pratique yoo xamante ne ay xërëm dëgg-dëgg la ñuy def, loo xamante ne Yàlla santaane ko, digaale ko. Yow da ngay dem sax ba nga ne kii ndax gëm Yàlla gi muy woote mi ngi ci moom.
Ah, da ngay gis ko takk ay téere fii ba fii di julli, ndax loolu dinaa ci ñëwaat ak oustaz, ndax loolu sax ànd nañ jullee ay téere te yow nga ne ci Yàlla nga wàkkilu, moom nga gëm, ba pare jël sa ay téere takk ko ci kaw ba ci suuf. Mais loolu dinañ ci ñëwaat tam, mën nga àgg.
Waaw, léegi man maa ngi woon ci li ma la doon expliquer rek, mooy pratique yi nga xamante ne daanaka dañ koo jëlee ci lépp loo xamante ne suñu démb la woon. Mais loolu nag moo waral boo ko xoolee ba ci biir dafa am benn yenn comportement yu muy développé ci nit ki. Maanaam nit ki dafay dem ba confiance bi mu waroon a am dootu ko amati. Wóolu gi mu waroon wóolu Yàlla dootu ko wóolati. Léegi dafay am yeneen esprit wala yeneen gëm-gëm yoo xam ne dafay am, mu yaakaar ne loolu mën na ko yóbbu fenn foo xamante ne leneen li nga xamante ne peut-être Yàlla yéex na, Yàlla bon jox ko ko wala amu ko, mën na ñooñu mën nañ ko koo jox. Mooy sëriñ bi, mooy keneen ki nga xamante ne xërëmkat la, moo xam beneen buxaaba bi koo xamante ne mën na leen gis rek ñu dolli ko. Léegi nag li waral loolu souvent nit ñi di def recours mooy parfois côté gëm-gëm bi day des. Non seulement côté gëm-gëm bi day des, mais dafay fekk tamit da ngay màggee ci élan boobu. Da nga ciy màggee, c'est-à-dire mooy da ngay nekk bas âge, nga nekk xale bu ndaw. Nga nekk ci koñ boo xamante ne bu ngeen di football match yu ndaw yi rek nga gis xale yu ndaw yi commencé nañ dem ci paa bale mu ñaanal ñu. Wala nañu jox nañu suy ci camp yi. Nañu takk lii. Kii je marque la takk ci loxo bi moo tax fu mu toll muy dugal but. Yow yaa ngi gëm sa bopp déjà que ni am na loo force boo xamante ne extérieur bu la war a ñëw dugg pour nga mën a def ay résultats. Nga dem tuuti dem CM2 di dem examen, sa yaa takkal la benn galañ ci loxo wala ñu takkal la leen loo xam ne jox la nga sangoo ko dem, jox la ay mbir nga saraxe ko boo génnee. Xale boobu di màgguwaale loolu, ñu gëmloo ko ne yow pour nga yegg fenn foog ngay saraxe, ñu gëmloo ko ne pour nga yegg fenn foog ngay takk, ñu gëmloo ko ne pour nga yegg fenn foog ngay diwu. Léegi nag kooku loolu ñu dugal ci biir psychisme mu dem ba am fa benn place bu am doole, lu ko dindi du yomb. Léegi loolu nag mooy waral à la place bi nga xamante ne dafa war di compétir normalement, dafa war a def ay résultats normalement, dafa war a produire normalement, du ko def. Dafa yaakaar ne am na lu ko xamante ne am na loo xam ne moo ko war a propulser mu dem ci kanam, am na loo xam ne moo ko war a doon ngànnaay. Damay faral di expliquer toujours benn anecdote boo xamante ne su may waxtaan ak nii dama koy wax, mooy gis nga tey jii boo boolee benn nit, nit ku ñuul ak nit ku weex ñiy daw, nit ku ñuul ki bu daanoo, bu jógee taxaw danaan kan moo ma bëmax, danaan am na ku ma bëmax wala am na ku roccantal sama tànk ku ko xëcc ma daanu. Or ku weex ki bu daanoo day taxaw mu xool ne lan moo tax ma daanu. Est-ce que xam nga li ma la wax? C'est-à-dire
Chaque jour dañuy def seen bopp yi te da ngay génn sax nit ñi ñi ngi may xoo wala nga nekk ci liggéey, am na ñu may liggéey, loolu dafay travail seen bopp yi de trop trop, moo tax ñu jox trop importance li nga xamante ni mooy gisaane yi.
Mi ngi noonu, mooy projection bi may expliquer léegi. Yow bu dara amee ñëw sa kanam, benn situation nga jàkkaroom ëllëg kon nga def benn introspection, ëllëg kon nga def benn examen de conscience, doo ko def, da nga def benn projection ci ki nekk sa kanam wala ñi la wër. Projection boobu nan la? Man damay taxaw ma ne kon oustaz mi comme ñoo bokk fi ñu léegi, boo demee oustaz moo tax ma daanu, te pourtant oustaz yëgul ne sax maa ngi doon daw. Yow nag loolu ngay def nag moo lay gën a retardé. Ëllëg kon nga dem def daw jiwaat, defi ji, dem compétir, dem defi ji ay entraînement, xool lan moo tax, est-ce que lekkoon naa bu suur jour bi may daw, est-ce que lii, du ma ko xool de, damay teg bët oustaz naan oustaz mi moo tax ma daanu. Te loolu finalement doo mës a def résultat.
Nga dem ci sëriñ mu gën la dofloo ne la ki nga nekkal ku ñu kii ku xees kii moo la def lii, moo la def laa. Loolu aussi di travailler sa bopp dina la indi sax yeneen problème yoo xamante ni yow doo comprendre, c'est-à-dire mu noonoon laa ki nga nekkal ba dootoo leen juboote, wala mu indi la yeneen façon problème yoo xamante ni yow sax doo comprendre.
Mais parce que sëriñ bi dafay jouer ci boppu nit ki, dafay jouer ci boppu nit ki, parce que boo ñëwee toog ñoom méthode bi ñuy procéder ñëpp xam nañu ko, c'est très simple. Ay questions laay démarrer ak yow. Boo dee jeune da ngay liggéey, nga tontu. Am nga jabar, nga tontu. Fan ngay liggéeyee, nga tontu.
Da ngay liggéey ak nit ku ñuul wala da ngay liggéey ak ku njool kii. Yow bu ma su ma posé quatre cinq questions, xam naa ban genre nit nga.
Mais ku ñuul sax da ku njoolu sax da
Ku njool da ngaa waaw, wala ku jigéen kii di boot doomam. Donc bëri na yoo xamante ne ku jigéen kii dem di seetlu ji, bu amee xel tuuti dina xam ne kii mi ngi dox ci maayinam, mais malheureusement du ci bàyyi xel.
Macha Allah. Oustaz, ñu ñëw ci beneen laaj bi. Lan mooy atteeb ki nga xamante ni mi ngi gisaane, doo donte wax ngeen dafa araam, diinay lislaam nangu ko, ak atte yi ka fay dem? Lan mooy seen atte ci?
Waaw kay, jërëjëf soxna Maam Jaara. Xam naa ñu ngi lay ndokkeel ci màggal gi ñu nekk. Ndax Maam Jaara defe naa mooy yaay suñu maam Serigne Touba.
Macha Allah.
Ñu ngi lay ci félicité. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp ku dem ci gisaanekat, képp ku dem ci gisaanekat mu jox la information nga gëm ko, nee na 40 fan, 40 jours, boo jullee kenn du ko nangu. Da ngay xool nag julli ni mu amee importance ci diina l'islam. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na relation bi liyee diggante jullit ak lu dul jullit moom mooy julli. Ku ko bàyyi rek génn ko ci diina l'islam. Kon nag su fekkee dañ la wax ne say julli 40 jours, nga jël 5 multiplier ko par 40, lam lay jox, ñu ne nombre de salaatu yooyu yëpp, boo demee ci benn gisaanekat mu jox la information nga jàpp ne dëgg la, mu ne sa julli yooyu yëpp ñàkk nga ko. Kon loolu lu jar bàyyi xel la te lu xaraam la. Su fekkee nag kii dem ñi koy jox information mu gëm ko, moom la ay jullim yàqu, kon rawati fark nga xam ne moom moo koy def. Kon kooku moom daanaka jarul muy julli sax bu eboo noppaloo benn yoon. Kon nekk na loo xam ne daal képp koo xam ne nii da ngay dem ci koo xam ne gisaanekat la, wala ngay dem ci koo xam ne nii day pettaaw ak yu mel noonu, sungu fi xar xarxa foofu yooyu, booy ba nga éviter ko bu baax a baax, ki koy jëfit mu mën koo bàyyi.
Macha Allah. Mais nag gis nañ ni que ni am na ñoo xamante ni Yàlla daf leen may xam-xam bu sell, boo xamante ni def lu baax rek moo leen tax a jóg, yàquñu, wàññiwuñu dara ci société bi. Loolu ban xam-xam la ñuy utiliser en général?
Waaw, xam nga mbir mu nekk rek am na lu baax, am na lu bon. Am na ñu baax, am na ñu bon. Ni xam-xam bi amee xam-xam bu baax bu leer nàññi, noonu la amee xam-xam bu ñuul bu lëndëm.
Ñooy waa listixaar ñi nga xamante ni dañuy.
Waaw, léegi noonu la amee ci ay sëriñ itam, sëriñ boo xam ne sëriñ buy jëfandikoo lu leer la, lu baax la, ak sëriñ boo xam ne dafa day jëfandikoo lu ñuul. Sëriñ bi jëfandikoo lu baax nag mooy ki nga xam ne dafa jàng alquranul karim, xam ko, maîtriser ko, lépp lu muy ñaanal doomu aadama mu koy sukkandiku ci alquran jooju. Te nag suñ borom moo wax ne ñun ñoo wàccee ci alquran loo xam ne nii dafa nekk saafara ci yéen doomu aadama yi. Kon alquran kenn mënu koo bàyyi. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bul fàtte ne njabaroon nañ ko ci jamono ju mu nekkee Madina. Biñ ko njaberee, Yàlla daf ko wàcceel ñaari saar, muy xul wallaahu ahad, xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas. Moom lañ ko moccale ba mu wér. Kon njaber lu fi yàgg la. Mais nag bu ñu la njaberee ba jàpp la, yow li nga war a ñaanee mooy nga dem ci alquranul karim. Kon ki nga xam ne boo ñëwee ci moom mu bindal la loo xam ne alquran lay doon, mu bindal la ñaan goo xam ne mënuñ koo tekki, borom xam-xam yi dañoo wax ne loolu dara nekku ci. Ndax lépp loo xam ne doomu aadama mu ngi koy utiliser da cay sabablu, waaye du jàpp ne loolay régler ay mbiram. Loolu jar a xàmme la. Xam nga boo jàngee tawhid daf lay wax ne même kaasu verre bi ngay jël di ko naan, maanaam ndoxu naan bi ngay naan, boo jàppee ne boo ko naanee ndox mi moo la màndal, shirk nga, mooy bokkaale nga ak sa borom. Boo tiimee añ, dem añ ba suur, nga jàpp ne ceeb bi moo la tax a suur, shirk nga. Kon leen lu ci nekk yéene bi dafa am solo. Kon bi nga jógee dem ci ki nga xam ne mooy sëriñ bi pour ñaan lu ji, intention bi lu baax la, mooy nga ne maa ngi dem ci sëriñ bi pour mu ñaanal ma, mais duut ne mooy régler samay problème. Waaye damay dem ngir sabablu, ndax jaam bi dafay sabablu waaye Yàlla mooy dogal. Loolu moo tax ñuy dem ci sëriñ yooyu. Léegi nag am na beneen sëriñ boo xam ne tey moom au lieu mu jëfandikoo alxuraan, mais dafay dem ci yi nga xam ne sulmaaniya lañ koy tuddee, sulmaaniya, mbir yu lëndëm, jëfandikoo ay deret, rayal ginaar bi, indil ma deret ji, indil ma deret ndaw lii, indil ma deret xale bu góor, indil ma yuuru nit, indil ma yaxu doomu aadama benn cër, et cetera et cetera. Ñooñu ñooy jëfandikoo zulmaaniya, ñooñu la ñuy tuddee njabarkat yi. Mais ñi nga xam ne dañu jàng alxuraan, jàng sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan, ñooñu la ñuy def dara nekku ci, ndax Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i isa daxaani. Su ma jaam ñi ñaanee ma nangul leen, parce que jege naa leen te soriwuma leen, te lu ñu ma ñaan ma may leen ko. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu saxaaba yi daan dem Makka di aji, daf leen daan wax ne laa tansoona Min saalihi daxawaatikum, bu leen ñu fàtte ci seen ñaan yu baax yi. Kon ñaan lu baax na.
Moustapha, ñu gis ni mbir mi bari na chaque jour, dem nañu sax léegi man lu ma bu njëkk pour nga gis comme ni ko oustaz di waxee, listixaar wala gisaane kat problème la woon, mais léegi ñi ngi affiché wu fépp, ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ngi fépp. Pour man booy def lu baax ñi ñee lay wut si, waaye yow doo di wut si ñun ñi. Ñu gis ni mi ngi bari torop, yan conséquence la mën a jur ci société bi nekk?
Mais tey jii dama lay indil benn exemple bu ndaw. Boo nekkee ci koñ, gis ne koñ bi yëpp mburu la ñuy ndékkee, koñ bi yëpp mburu, boo bëggee am xaalis da ngay jaay mburu. C'est comme ça. Buñ demee ba xam ne dëkk bi yëpp léegi pour say mbir dox foog nga dem gis ci sëriñ. Tey ji yow, tey ji boo ñëwee ci benn bërëb, Jaara di def ay preuve am, di avancer, di avancer, mais da nga jéggi gis ne Jaara kan moo ko yor fan yi la ñuy wax, Jaara kan moo la ñaanal, wala Jaara butéel bi dafa baax.
Dañuy fàtte ni sax Yàlla am na.
Dañuy fàtte ne Yàlla am na. Chaque fois nga gis ne yii waa ji butéelam bi dafa baax, wala waa ji dafa am ku ko taal, dafa am ku ko samp. Donc am na ay expression yoo xam ne tamit dafay gën a favoriser loolu. Tax léegi nag képp koo xamante ne nag Yàlla may na la tuuti tuuti xam-xam laay wax de, da ngaa fer ijji tuuti nga xam ci mbir yi rek, nga daal di wut say pexe, wut say débat de près, commencé ne sëriñ nga. Pourquoi?
Ñu ci bari sax jànguñu Alxuraan. Man yu jigéen ñi loxuma kenn nag, mais am na ci ñoo xamante ni tey ji sax benn Fatiha bu jub sax mënuñu la ko.
Wallaay.
Loolu mën na indi problème yu bari ci.
Vraiment dëgg la.
Dégg nga oustaz.
Non.
Dëgg la, dëgg la ma.
Da ngay gis nga ñëpp yaa ngi gis dañuy wax façon wax lu nekk, ñi ngi ci lépp. Te li ma ci gën a nakari nag, sëriñu événement la ñuy doon, événement bi événement la ñuy génn, mu nekk mbir mu doy waar.
Waaw, mais parce que ça vend, parce que dafay jaay. Parce que dafay jaay rek. Ah, loolu la, ñoom xaalis moo leen tax a jóg.
Rek ñu ngi gis situation bi fi benn seetkat indi nit ko dugg ko ci sëy, xaw ma moom lay wax moom, mais ñëpp nag jàpp nañu moom lay waxal mu sëy bi du avancé wala sëy bi du dem ci yow nga ne gisaa ne kat nga.
Mais xam nga loolu communication la. Boo nee sëy bi du dem, ñëppay ñëw, ñëpp lay déglu ne kan moo wax ne sëy bi du dem. Yow déjà ku la xam woon xam na la.
Affaire business lay
Affaire business lay doon. Léegi après boo moytu nag, bu la keneen gisee suuf nga ne li ma wax nii am na lu ko mën a dindi. Bu ngeen defee sarax nangam, jox ma nangam, ma def nangam, def nangam, sëy bi dina dem. Xam nga toujours genre boobu lay demee. Da ngay dem toog mu ne la Jaara yow kat, ah, lii de doo si jot, waaye boo ma joxee sarax wala nangam wala dina jafe loolu, boo ma joxee nangam ak nangam. Te li gën a métti si ñoom mooy comme picc bi, comme napp bi, nappkat bi ak jën bi la. Day fexe nu mu la meebee ngay ñëw rek. Day fexe nu mu la meebee, c'est-à-dire tey ji bu la defalee ñaan bu subaa dana la nga dellu si waat, dans une semaine nga dellu si waat, wala 3 mois bu garab bi jeexee nga dellu si waat. Du bëgg nga sori ko, parce que à chaque fois boo ñëw am na loo koy jox.
Gis nañ fi ñoo bari ñoo xamante ni tey day sëriñ moo leen yóbbee, dañ leen noot, lu leen laaj ñu jox leen ko. Da ngay ndax yow doo ko tey, parce que def na la loo xamante ni yow tey ànd toog sa sago. Ne dañuy gis nit dem ci sëriñ tey mu yëkkati alalam di ko jox, yëkkati ay biisam di ko jox, ba à la fin dootul deseeti dara, mu daw ba ko fa, dootu ko gisaat, mu nekk mbir mu doy waar.
Waaw, mais loolu mooy escroquerie bi ci am. Te loolu mooy li gën a ndaw. Am na ñoom dañ leen ciy tëddee. Doom juddoo fa, doo xam après kooku jóge fa dem feneen. Moo tax souvent ñu wax ne jigéen dafa war a moytu di ñeme sëriñ, parce que ñeme sëriñ baaxul, wóorul, ñëpp yemuñu. Comme niñ ko waxee léegi rek, am na si ñoo xamante ne jànguñu, ragaluñu Yàlla, xamuñu Yàlla. Ñoom li ñu xam rek mooy xaalis. Boo ñëwee ñu ne dinaa def lii, dinaa def lee, te lépp li koy waral mooy amaana yenn saa ñu def mbir mu tombe, ñu lay waaj a dàq wala nga nekk si ay jafe-jafe, ñu ne doo ci dugg. Yàlla def mu tombe rek nga ne ëpp waa ji moo fi mën, te fekk ne Yàlla xam ne Yàllaa ko dogal.
Ndax comme li ma wax Moustapha sànq rek, nan nga gisee mbir mi ni mu bëree ci ni mu tasaaroo ci réew mi, foo leen di leen gis partout, réseaux sociaux yi fu nekk ñuy def seen pub, affaire bi mu doy ko lu doy waar, oustaz, nan nga gisee loolu?
Waaw, macha Allah, loolu moom phénomène la fii Sénégal léegi. Booy xoolaan sax ci sud yi, da ngay dem ba mu yàgg yow nga tiit. Même ñun sax dañoo am problème. Ñun dañoo gêné wu ndax li gën a bëri ñi dëkk Dakar xàmmeewuñ sëriñ. Te fi am na fi ay ñoo xam ne ay sëriñ lañ yoo xam ne ay anciens tailleur la ñu woon. Am na ñoo xam ne ay mécanicien la ñu woon. Am na ñoo xam ne chauffeur la ñu woon.
Dama yaakaar ne mbir mi dafa dox de.
Waaw, affaire bi dafa dox, moo tax ma la phénomène la léegi, parce que nit ñi boo toogee ci benn ruq rek yor benn yére bu ñu daamina ak big feutre rek, sol mbaxana moo gudd ak kurus ba rafet rek, boo ne sëriñ laa, nit ñi gëm la.
ak
Man bi may door a commencé di def ay conférence, sama benn xarit ma war a dem benn conférence, mu ne ma: "Oustaz, doo sañse?" Ma ne ko: "Non, jaru ko, lii rek doy na. Prouver rek moo am solo, moom ma wax loo xam ne nit ñi bu ñu ko déggee jëriñu." Mu ne ma: "Sénégal, Ndakaaru amul loolu. Ndakaaru boo bëggee ñu gëm la, il faut nga sol yére bu yànji, il faut nga am parfum bu neex, mbaxana mu rafet, kurus gu rafet. Boo ñëwee, boo toogee, nit ñi dañ la mën a déglu. Mais boo solee lu simple, dañuy wax ne ak ki xamul dara." Te loolu nag moo dem ba dugg ci sëriñ yi.
Fu mu ne nii da ngay xool, amul benn sëriñ boo xam ne da ko gis ci réseaux sociaux lu mooy yére ba muy sol dana jar 200 000 wala 150 000. Ndax lan? Pour nit ñi psychologiquement jàpp nañ ne ku sol loolu rek mooy sëriñ, ku mel noonu doo sëriñ. Te walaay am na ci ñoo xam ne mënuñ bind seen tur, am na ñoo xam ne mënuñ bind seen tur ci alquran, ci arab, am na ñoo xam ne ni tey faatiha bu baax mënuñ ko jàng. Man gis naa sëriñ yoo xam ne maanaam boo ñëwee ci ñoom di ñaanlu, du ñu bind sa kanam jamais. Boo ñëwee da ngay toog wax li ngay wax ba noppi, ñu départ ñëw ci ku mel ni man, ne ma bindal ma tel tel tel, nga bindal ko, ñu jox la la mu lay jox, ñu dem garde bu kooku ñëwaat ñu jox ko ne ko da ngay def nii ak def nii ak nii. Te pourtant moom mënut a bind sax faatiha bu yegg, te nit ñi dañ koy rang.
Man li ma ci nakari, lëmbe bi ñuy lëmbee société bi rek, di jaxase jëkkër ak jabar, yaay ak doom, jaxase bi ñuy jaxase société bi. Oustaz, loolu nan la def?
Waaw, loolu moom lu ma métti la, te itam wax dëgg Yàlla lu jara éviter la. Képp koo xam ne nga nekk ci néegu sëy, muy góor wala ngay jigéen, na nga moytandiku marabu yooyu. Xam naa nag bu ñu ko déggee moom danañu sànni ay xeer yu baree bari, mais dama bëgg ñu xam ne sëriñ dañ koy xàmmee. Mooy ki nga xam ne dafa jàng alquran, yor daaraam, ak ki nga xam ne promotion lay ut. Parce que loolu lu jar a bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne liggéey lañ ko def. Bi muy commencé, ñi am xam-xam ñoo ci nekkoon. Parce que man bi muy commencé, am na ci loo xam ne fii la ma fekk Dakar. Sëriñ yi am xam-xam te Yàlla séddu leen wërsëg. Ñu gis ne xam-xam bi war nañ ko partager ak nit ñi pour nit ñi jëriñu ci. Bi muy départ noonu la woon. Mais nag dañu dem ba ci biir, ñi jàngul gis ne ah, ñii kat am nañ promotion te am na affaire bi, am na lu ci nekk, ñu ñëw fekk si leen ci biir. Léegi nag ñëw dugg ci yàq liggéey bi ba nga xam ne tey da ngay gis sëriñ boo xam ne day tëddee ay jigéen. Sëriñ boo xam ne macha Allah di def yoo xam ne nii bu paasee rek, bu siiwee rek ñu naan sëriñ ba sëriñ ba, fekk na or que du sëriñ. Métier la woon la yoroon.
Pare sax dootul taxawaalu foofu yëpp, day dem yàq vie wu jàmbur, ndax gis nañ ci ñun ci tam yàq seen vie, ñu gàddaay dëkk bañ dëkkoon, alors que niñ ci ni ñu wax lépp du dëgg. Mais loolu bàkkaar bu gën a rëyee noonu, def naa ni bàkkaar du ko gën a mag. Waaye nag comme temps bi dañoo xacc, dañuy def dernière question bi rek. Tey solution bi, boo doon joxe solution, lan nga ñuy jox?
Ah, je pense que du yomb ñu tudd ci solution, parce que loo xamante ne feex jamono di dox, dafay wéy di am. Donc maintenant li ñuy mën rek mooy joxe ay conseils ñi nga xamante ne ñi ngi leen jox confiance bu baax a baax, ñu wàññi ko. Ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne lépp lu ñu am sëriñ moo leen ko may, ñu xam ne du loolu moo am. Ñi nga xam ne tamit dañ koy mbubboo di lor ay doomu jàmbur, ñu bàyyi ko. Ku nekk rek nga dem ak sa conscience, te nga xam ne tamit bu dee da ngay wuyoo jullit wala nga moo xam ci feneen nga bokk, nga xam ne am na Yàlla, te Yàlla am na, te Yàlla moom mooy dogal. Donc ñaanlu nag, comme ni ko oustaz waxee, fii dañ ko fekk am na, waaye tamit ñu bañ a doon koo xamante ni da ngay ëppal, jël sa lépp rek nga wékk ko ci sëriñ, ba foog ne bu la sëriñ joxul nga takk, wala bu la sëriñ joxul nga naan, doo réussir wala doo dem. Loolu defe je pense que loolu boo ko amee sa bopp day doon benn barrière boo xamante ne yow da ngay dépendant ci sëriñ. Da ngay yaakaar ne tant que gisoo sëriñ doo dem, tant que gisoo sëriñ doo avancer, et loolu c'est très dangereux ci képp koo xamante ne da nga bëgg def ay résultats, da nga bëgg jëm kanam.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo, waaye ko yenn ngi temps bi bari wut te xoj nañu, ba tax na dañ ko fi yemale rek, di leen wax kenn ni ñuy xàmmee sëriñ yi ci biir sëriñ yi, ndax naam am na ñoo xamante ni comme ni ko oustaz waxee rek, listixaar ci xam-xam bu seetlu lañ koy tekk, bokkut ak ñi nga xamante ni dañuy jaxase seen àdduna, jaxase seen xel, di leen boole ke nit ñi, ñu maytu yooyu bu baax a baax a baax. Oustaz, sa kàddu bu mujj rek ñu tàggatoo bu beneen yoon incha Allah.
Waaw, sama kàddu gu mujj li may conseiller sama bopp, di la ko conseiller, di ko conseiller sama Moustapha Mbaye, mooy ne nit ki d'abord buy ñaanlu na déparé ci boppam.
Moustapha.
Xam nga Yàlla dafa wax ne ad'uuni astajib lakum.
Oustaz sax te namtaa bi xaj nañu sax, mais nga yaakaar ni yow nga jàpp ba seetlu jàkkaarloog suñu borom boobu, ñaan boobu ban est-ce que gënul yépp?
Falaa jëm, waaw, may ma falaa jëm si. Yàlla daf ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Est-ce que Yàlla bi muy wax ne ñaan leen ma, ma may leen, dafa waxoon ne oustaz ñaan ma, ma may la, wala maam jaaraam ñaan ma, ma may la, wala libaas wala Moustapha? Ñëpp la wax. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, am nga priorité ci toog ñaanal sa bopp ba noppi booy dem ci keneen nga dem. Xëy na nag ñaan am na ay règlement moom itam, am na ay normes, wala nga seet ko yaakaar ne moo la gën a ragal Yàlla, nga dem ci moom pour ñaanal la. Waaye nit ki daal li nga xam ne mooy li gën a am solo mooy na d'abord na déparé ci ñaari waajuram, fexe bégal leen ba ñu gërëm ko, suñ ko ñaanalee bal lay doon. Su fa jógee ko nag, bu toogee bu guddi ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, mu jóg sangu ba set, jàpp, jublu xibla, laal parfum bu neex, daal di julli ñaari rakkaam, taalal loxoom borom moom subhaanahu wa taala, ne ko nangam mooy sama yitte, maa ngi la koy ñaan. Kenn waxut ko ne ko di ko nangul.
Yàlla def ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma nangul leen. Kon nag yow dem am nga sañ-sañu ñaanal sa bopp. Nit du xeeb boppam. Waaw, nit amul warul ñàkk fulla di xeeb boppam ba ne moom warul taxaw ñaan Yàlla. Xëy na nag yow di nga gis sa manqué manqué, gis na yow sa diina manqué na, boo amuloo confiance ci sa bopp ne boo ñaanalee sa bopp mu nangu. Loolu nag la nit war a dindi ci boppam bi. Mooy war nga gëm ne man dinaa jéem a baax baaxlu, jéem a sell selllu, ba su ma taxawee ci kanam Yàlla ñaan ko, moom war maa mën a may. Loolu lu am solo la. Kon bu fekkee ne dañuy tëj rek, ñu wax ne ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, parce que mën na fi gën a yaatu, waaye nag ñu ngi wax ne temps bi moo ñu xoj. Di wax ne jaalana Allahu min allasina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Oustaz, kàddu yi am na solo, macha Allah. Di la remercier ba beneen yoon, incha Allah. Comme ni nga waxee sànq rek ne doom moom, yaakaar naa ne gàllaajam waajur la, waajuram la. Ba tax na fii lañ leen di tàggatoo rek ba beneen yoon, incha Allah. Di leen jox dig daje ci beneen émission Fii lay xewee. Merci beaucoup.
Màggal Touba 2020, li ko dalee premier safar ba 18 safar, Suñu Gaal 24 ubbil na leen ay buntam, ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. Moo xam nga bëgg publicité, bëgg fësal li ngay jaay, pub di reportage, bannière, ba ci élément yi nga yor te bëgguñu jàllale ko, mën ngeen ñu woo ci 78 140 56 56, wala ngeen envoyé ko ci mail sur info suñugal@gmail.com. Bu ko defee àdduna bi yépp dinañ ci jot, ndax Suñu Gaal 24 yéen la fi nekkal. Kon boog dañ leen di ñaanal màggalub jàmm.
على الذي جاء.